Kon ba leen ko Thiassine nungulee, siñenteeg ñoom ni leen Lat Joor dootu dugg Bawol, ñu ni ko léegi Damel Teeñ dootu am, Damel Kajoor lay yem, Teeñ Bawol lay yem. Maanaam ku sant Faal dëkk Bawol moo deeti doon teeñ, waaye kenn dootu doon damel ca Kajoor ñëw di doon teeñ fii ci Bawol. Te it teeñ Faal lay sant, yow lay doon, yàgg sa njaboot yéen a koy doonante. Lenn rek la ñu bëgg mooy Lat Joor bu mu fi duggati, bu fexeel ba Lat Joor bul nungooti mu dugg yow fi nga xamante ni mooy Bawol. Thiassine nungul leen ko, ñu siñante ko. Waaye ba ñu xeexee Lat Joor ba mu faatu, gis ngeen ni 2 at wala 3 at gannaaw ba rek tàmbali nañu ko tam, ndax la ñu bëggoon ci moom am nañu ko. Nee nañu day màndi, dégg nga loolu ñuy wax ci moom, te ñoom ñoo jógoon dem waxanteeg moom, siñanteeg moom ngir mu xeex Lat Joor. Lat Joor ba ñu ti fa dugg, moom mu doon teeñ ci Bawol. Gis ngeen kon tubaab yi, ku ñu jëfloo seen jëf yu bon yooyu li tubaab di wax basse besogne, bu ñu demee ba noppi ci yow dañ lay dal di sànni fële. Kon kooku ñu siñanente woon ni ko bu fi Lat Joor duggati, dégg ngeen fa ñu mujj ak moom, te mooy di ko xas, wax ni dafa soxor, day naanum ñoll, day jël alali jàmbur. D'ailleurs léegi sax nu wàcce ko, danañ ko wàcce ndax lañ ko doon jëfloo jëf na ko. Bi nga xamante ni bii sëñ bi sanc na Tuuba itam, moom Clément Thomas mi ñëw na fa ngir wax sëriñ bi mu delloo taalibe yi, génne leen Tuuba. Sëriñ bi gàntal, ñu joxe ndigal ni leen léegi dàq leen murid yi nekk ci seeni canton, seeni tund. Waaye loolu Thiassine Fall defu ko woon, moom nunguwu ko woon. Li tax nga xam ne tubaab yi ñoo naa fekk, dégg nga ñu ni sëriñ bi dafa ñëw ba romb Ngaabu fi nga xamante ni fa la ñu faate woon lieutenant Mene, te Mene kenn faatu ko ku may Tanoorub Goñ. Tanoorub Goñ dañu yebaloon lieutenant Mene mu ànd ak doomi Boyel Mokhtar yu ñu doon wax Abdullah, doonoon ab interprète, ak ay soldaar ñu ñëw ngir jàpp si Tanoorub Goñ ca dëkk boobu di Ngaabu. Bañ ñëwee, Tanoorub Goñ moo rey lieutenant Mene ak doomi Boyel Mokhtar jooju doon Abdullah. Waaye ba mu reyee tubaab boobu itam doonoon lieutenant, am na lu tubaab yi doon xalaat ci ñoom, li ñuy wax naan sëñ bi teg fa ci Yaasin. Ñoom ñoo am xalaatu ni man safur la ma naan ci Yaasin Tanoorub Goñ, ñoom ñoo xam ni la ñu doon doyee ci Yaasin defal na leen ko ci Lat Joor. Lii ñu bëgg muy génne murid yi, ci Yaasin nanguwu ko. Tanoorub Goñ mii nga xamante ni moo rey tubaab bi nag, loolu nu bëgg xaj na dina ko mën a def. Loolu moo tax ba mu reyee tubaab bi di mel ne itam woo nañ ko mu dem Ndar, waaye ba mu demee jàmm ci njëkk mujj ca. Loolu nag ba mu amee, sëñ bi sañc Tuuba, 2 at lañ ca teg ñu wàccee Tanoorub Goñ fal, ñu wàccee ci Yaasin Fall, fal Tanoorub Goñ def ko muy teeñ ca Bawol. Te ñoom ñoo ni woon teeñ Fall la dee di sant, te Tanoorub Goñ Jeng la sant. Moom Tanoorub Goñ itam moo rey lieutenant Mene, waaye am na lu tubaab yi yittewoo ci moom, moo tax tubaab ba mu rey taxul ñu def ko dara. Def naa jaaroon nañ fi génne kooku ñu doon génne murid yi, mu defal ko tubaab yi, ba moo waraloon woote boobu borom daara ji sëñ Moussa Ka di wax keroog da leen a woo fa pencum làmbaay, naa leen dinaa leen tàggale ak i laxasaay. Keroog da leen a boole sol ci urmbal ñuy kenn kennoo farba jaa ngay dambal.
Muy bocc ay gobar di feeñal dàmb, di boole dóor ak yow, amul far jàmm.